Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokki téléspectateur Bëgg Fall TV ak 99 Buzz, ñu ngi leen nuyu, di leen jaar. Yan lien ngeen am ba chaque at nga bàyyi sa yitte yëpp, dagg sa yitte yëpp, ñëw ci jàng mi?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Ginnaaw bi nu nuyoo seen téléspectateurs yi leen di suivre yëpp ci réseaux sociaux. Laaj bu am solo. Sunu yaay ji soxna Fatou Gueye, sunuy relation déparé wul ci ñun. Borom këram ñu koy wax Alaaji Dan moo daan ànd ak sama baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb. Fépp fu mu mas a nekk ci Ndakaaru wala li wër Ndakaaru, booba mi ngi yor otoom. Fu góor gi mas a ne di fa tagg yonent bi rek fekk na ko fa. Ah, bu masaana ñëwit daan na am mbégte, du yam ci jël alalam di ko joxe, waaye daan jël ay tànkam di dukkat ngir bég gi muy bég ci tagg gi ñuy tagg yonent bi. Yàlla def mu nekkoon borom këram, muy soxna su am kóllëre, ndax bari na tey ñoo xam ne bu leen seen borom kër dëddoo dootuñ fàttaliku sax lu jëm ci moom, waaye at mu nekk rek mu def lii, wàcceel koy kaamil, ñaanal ko, toggi ñam, saraxe. Ki mu bëggoon ci xolam it muy Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, mu woo ko ne ko ñëwal jàngal ma. Góor gi def na ko 2 ba 3 at, jàpp 4 at, waaye bi ñu doxee tuuti la ko ni léegi mag la, waaye maa ngi lay booleeg Sadbu muy sa doom. Ndeysaan xel ma xaw a jaxasoo, waaye keroog bis bañ fa fanaanee, donte góor gi deesu ko dab, waaye ñu gis ne am na mbégte lool. Ñu ne ko nag lii incha allah dootul dakk. Booba defe naa dëkkul fii, mu nga dëkkoon ca mbeddu Faas. Alhamdulilah, loolu moo indi relation bi.
Ndeysaan, am na solo. Waaye dañu waatee sëñ Saad bi li wax ne dañoo gisoon ne avant ngay ñëw maanaam mbir yi dafa suufe woon lool, mais nga ñëw yëkkati ko ba tey. Tey am na jeunes yu bëri yoo xam ne dañ lay roy, maanaam loolu ban jàngat nga ci amee?
Waaw, sa dellu sant yàlla rek, ndax lii tàmbali wuñ ko, dañu fekk tagg yonent bi yàgg na Sénégal, mësul suufee sax, xanaa kay niñ ko waroon a médiatiser moo des rek. Waaye xaj na itam buñ ko organiser, yaatal ko, doxi ci doxinu fulla ak fayda, ndax yonent bi noonu la daan doxe sallallahu alayhi wa sallam, dina indi ku nekk xemmeem ko. Ndax tey làmb ak musique ñi ci nekk fexe nañ ba koo ci gis rek ñu ci bari bokk, yàlla defal ko suturay àdduna. Loolu day tax ndaw ñi bu seen baat neexee ñu xemmeem way musique. Bu dee làmb itam nga gis ñuy ci tudd lu bari ci am amu àdduna yi rek, da ngay gis xale yi ku ci am kàttan dem ne damay bëre ji. Kon nag buñ fexee ba kuy tàgg yonent bi egg benn niveau bi, dina tax xale bi nga xam ni zaahir rek ko yitteel dina def ci xelam ne man kat lii ma ci jàppee dinaa mën a yor sama waajur, dinaa ci mën a def lu ne. Kon nag loolu la, te organisation la rek. Sant yàlla bu baax nag, alhamdulilah, ci roy gi ñu ci ñu bari di roy, macha allah.
Waaw, ndeysaan, am na solo. Waaye sëñ Sadibou Samb di wax ne ban mbégte nga xam ne am nga ko ci bis bi nga xam ne sama yaay Fatou Gueye mi ngi koy def chaque at, ba ban mbégte nga ci am maanaam?
Waa, mbégte mi ma ci am rek mooy ñëw fekk ko ci kër gi. Bu doon moom kese laa fi fekk sax sedd na sama xol, waaye dama gis njabootam gépp yoon wi mu tracé nii ñu topp ci, mu leer ko ni yàlla na yeex, waaye bu demoon ba magalit ba mënatul dara, wala yàlla na yeex lool lool lool, nanu gunge ba am 150 at. Mais bu fi nekkatul woon it njaboot gi dinañ continuer lii. Man itam mbégte mi ma am mooy maa ngi ñëw di ko def, te leer na ma ni tey sama njaboot wala ñi nga xam ne tey ñoo ngi ma jege di rakk ci man, ñu ngi bàyyi xel bés bi, ndax ba am ay bés yoo xam ni du bésu mbootaay gu dajaloo wala association buy defal ay tànt, mais ay bésu kóllëre la, ay bésu defaru la. Boo fa ñëwee ngi mbokka la tax a jóg ak kóllëre, defaru rek nga fay jëlee incha allah. Loolu mooy suñu mbégte. Bu ñu ko taggalee yonente bi moom ba xëy ne gis na kontaan na rek, ñun suñu mbégte foofu lay tàmbalee. Waaw, alhamdulilah, waaw.
Ndeysaan, sëñ Sadibou Samb am na solo. Waa di la laajaat ni ban message ngay lancé jeunes yoo xam ne maanaam zaahir rek a leen ñor, ban message nga xam ne moom nga leen di lancé yow en tant que tuddkatu tur yàlla bi?
Waaw, tuuti naa ci joxe message, ndax man xaj na sax defaruma bay defare, waaye ma gën a leen a sant rek ñu yokk seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax nag àdduna loo gis rek day jeex. Boo demee ci almeer yi, di nga fa fekk borom mi milliards yu tëdd, di nga fa fekk borom succès yu kawe woon yu tëdd, di nga fa fekk borom ndombay tànk yu tëdd. Kon nga xam ni loo am rek fii nga koy baax. Ñu góorgóorlu bu baax ci jublu Yàlla ak yonent bi te xam ni loolu rek moo leen di jàllale.
Ndeysaan, am na solo, ñoo ko déggandoo. Waaye sëñ Saadu, moom la lan ngay, damaa dégg Olof Njaay naan autorail bu jubee gaar day corné. Lan nga xam ne moom ngay may téléspectateur Bëgg Fall TV ak 99 Buzz?
Waaw, léegi loolu dinaa leen ko dencal bañ dem ci tànt bi, incha Allah. Maa leen ko.